Yow mi jàkkaarloog man di ma seetaan, maa ngi lay siyaar, di la wax ne la joxoon naa la ndaanaan, dig la, diggoon la ko, digaat la. Tey nag ñëw naa indil leen ndaanaan bu kenn dul présenté ci musique sénégalaise, koo xamante ni tey dañoo ñëw tey ak Super Events di wax tànn Sidy, na nga def?
Mais maa ngi lay fay, père, maa ngi fi bu baax a baax a baax.
Maa ngi am jàmm rek.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax. Maa ngi lay siyaare, di la nuyu, di nuyu sa collègue ñi àndal, di nuyu sama caméraman yu yaañ yi, sama frère bien. Maa ngi leen nuyu, di leen wax dal leen ak jàmm bu baax ci kër gi.
Ñëw fekk si la fii sa kóona nga làqatu.
Waaw.
Def say façon quoi, d'accord. Mais lan moo waral Sidy dama màgg, dama je suis responsable léegi, moom kilifa laa, waaw, waruma def yenn yi, waruma dox yenn yi. Si je comprends bien daal, maturité am na ci Sidy Diop maintenant.
Ah, moom la ñuy ñaan.
Non, am na, parce que ni nga waxee ni maturité la quoi.
Moom la ñuy ñaan.
Merci beaucoup.
Yàlla mooy def, mais ci ñu sabab daal bëgg nañ Sénégalais yi gis maturité bu mag a mag a mag ci suñu jëm.
Kon non, kon baax na. Mais Sidy, que da nga wax wax ju am solo, parce que da nga ne dañ daan foo, léegi dañ ko jël def ko métier. Léegi métier bi ci biir musique bi ngay def nii.
Boo déggee ñu dañ daan foo, xam nga jour sax tëbul rek am équipe nationale.
Ça moom c'est vrai.
Da ngay jaar yenn saa nawetaan, jaar ci club, ci centre yi, waaye nga doog a dem ñu ne signé pro.
Kon léegi Sidy pro la quoi.
Sidy signé na pro.
Gars yi, Sidy signé na pro. Léegi amateurs yi am ngeen problème.
Am naa club, club baa ngi mel ni sa ginnaaw.
Merci beaucoup, mooy Subatel. Sidy ak Subatel. Yaa ngi wax ci Subatel, c'est vrai que mu dafa jiitu label bi, mais nag nga xam da ngay liggéey.
Ah mais bien sûr.
Ah alors donc Subatel, il paraît jox na la xaalis bu weex tàll, parce que yeneen label yi dañu doon xëccoo, il paraît.
Bien sûr.
Mais comme Subatel ñëw na, xëccoo na, donc ça veut dire que teg na lu weex tàll ci table bi.
Subatel lim def ci man, xaalis moo ci gën a tuuti. Xam nga xaalis day jeex, luñ lay jox la rek nga uti oto, mbaa nga tabax ci sa kër yëkkati, mbaa nga fondement, mbaa nga def leneen ak leneen. Mais lim ma jox moo ëpp doole xaalis, mooy ngor. Parce que man nit booy ànd ak man ci ngor rek ngay ànd ak man. Mooy yëg-yëg bi. Yëg-yëg bi mooy lan? Su ma feebaree nga seet si ma, su ma xewlee nga teewal ma. Tabaski day jot bii passé, mu woo ñu, ñun ñëpp am nañ ko, ndaxte bi ñu Yàlla suturaalee boobu ba tey ñu ngi koy jëndal suñu waajur yi. Mais tabaski bii ñun ñëpp la woo, te fii koo ñee rek doo ko dolli. Ñun ñëpp la woo, kenn ku nekk mu yëkkati xaar bu mag jox la, yëkkati xaar bu bari jox la. Xam nga loolu balaa mu ñu koy defal am nañ ko.
Moom Subatel.
Mais waaw, mais geste bi moo noble. Defal ko ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne damaa toog mu def ko, te bu koy def gars yi da ngay gis ku taal si na bam sax mu ne la non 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 non, bëgguma loolu, dama ko def te Yàlla tax, ndax lii balaa ma leen koy defal am ngeen ko, bu fi kenn taal ay sinap. Moo tax ma ne ngor googu man moo ma dàqal alal.
Waaw, loolu moom rafet na moom. Ah Matar di ko saluer au passage, moom c'est un ami aussi, c'est un frère. Moom c'est un bosseur quoi.
Amee kooku Diop la sant.
Ah non, c'est un bosseur.
Diop la sant.
C'est un bosseur. Mais li mu la jox noonu indi na la tamit coow benn instant.
Ah bon?
Waaye Subatel indi na la fi coow.
Ban
coow loo xamante ni dañoo jékki-jékki sax, parce que bëgguma ci xuus, parce que loolu sax du débat.
Ah.
Mais jekki nañu ngeen def benn scénario, dem benn boîte tëgg fa, kenn ci yéen def fa benn affaire rek ne woy benn groupe moo ñëw toj fi lii parce que dañ leen a yónni.
Ah bon?
Mais lan moo waral lool?
Non, loolu moom pour xamal la benn affaire. Bon, bëgguma ci sax sori. Mais ci xel nit naka nga mën a tëggee ba pare di ko yàq?
Non, pas ngeen tëgg di ko yàq, scénario la pour def buzz.
Non non non, man loolu balaa mi loolu di am, man Sidy Diop am naa buzz grand.
Non, xam naa am nga buzz, mais buzz du doy.
Ah non. Dama ne la dama ne la dama ne la Dama ne Michael dee na.
Sidy, Youssou Ndour, Michael Jackson dañuy wut buzz chaque jour. Waaw, mais Sidy da ngay wut buzz moo tax nga def loolu.
Youssou Ndour moo fi nekk. Mais Youssou Ndour buy ut buzz, man su may roy ci Youssou Ndour di xool ci buzz Youssou Ndour, damay xool buzz yu rafet ma di ko def comme suma papa.
Non, c'est un système de communication.
Mais loolu Non non, mais loolu dama lay xamal benn affaire pour mu gàttal ñu, Serigne Saliou Mbacké rek laa yaakaar, loolu du ñun.
Du yéen.
Non non.
Kon lan moo waral sa diggante ak Umaro ba mu tax mu jël dépense boobu nekk sa avocat, lu waral loolu?
Bon, loolu je préfère bien beneen émission nga woo Omaro mu tontu, mais man mënuma tontu place Omaro.
Non, man je parle pas de non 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 non, waxuma Umaro en personne de, dama ne la lan moo waral loolu quoi.
Ci sortie bi mu def.
Waaw, parce que yow sa staff la.
Man loolu bi mu amee dama dem tëddi, li xewaat suma ginnaaw yëpp bi ma xëyee laa ko gis, ñoo ko gisandoo.
Kon Umaro bokkul ci sa sa biir staff.
Mais bi mu amee Omaro du staff. Omaro li mu séq ak man Sénégal gépp xam nañ ko. Man ak moom grand frère la, man ak moom père ak doom la. Suma turandoo papa la, ba pare ñu dénk ma ko mu nekk suma xarit. Ñu séq loo xam ne li may wax ak moom bëri na ñu nekk ci kaw suuf ñoo xam duma ci waxtaan ak ñoom. Non, duma ci démb rek son bi may génne nii ma war ko génne ci feeti, moom laa njëkk woo ne ko foo ne, mu ne ma tëdd naa, ma ne ko jugal solo déglu ko balaa muy génn, yaa koy njëkk déglu. Mu ñëw déglu, validé.
Ma doog a wax gars yi nañ mixé.
Kon daal du affaire de staff, du affaire de fans, du affaire de mélomane, mais famille la.
Waaw, parce que ki nekk ci staff di la liggéeyal mooy koo xam ne day ñëw événement mu tax wala nga koy fayeeku. Mais man seq ñu moom, man damay am sax soirée mu jënd cinq salon jox ma xaalis ne ma wool say nit ñu ñëw toog ko, kon suma parrain la.
Mais sa diggante, mais Sidy Diop ak diggante feccam, Sidy Diop ak diggante woyam, Sidy, nan nga transité jékki-jékki fecc mi rek xëy rek way? Parce que loolu ñu bari dañuy demander question, nee nañu Sidy fecc la gën a mën ka way. Ñi naan non, way la gën a mën ka fecc.
Ah bon, Yàlla moo def loolu ci man rek. Boo seetloo comme ku mel ni Nder, noonu la meloon, da daan woy di fecc. Américains yi ñoom, boo xoolee seen spectacle, duñ ñëw rek way, dañuy def ay chorégraphe, fecc ba mu neex, après ñu way, du leen yàqal dara seen fecc, du leen yàqal dara ci seeni way.
Kon loolu moo tax kon Youssou Ndour barde.
Mais non, père moom, est-ce que du wayee ko bardeloo?
Non, waaw, mais parce que moment boobu dama gis. Non, dama gis nag boobu nag nga fëgg dënn nag wane ne nag ah non, man nag mën naa way ndekete. Parce que Youssou Ndour nee na la ah non, booy bi, bàyyi leen ko xel.
Mais non, yu père dafa baax rek, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama père dafa baax rek. Bon, gis ma nekk ci yoon di jeune, di góorgóorlu, di ñafe, mu invité ma, man it ma ñëw way, bon, góorgóorlu def fa benn affaire, nit ñi apprécier loolu, neex ko, mu ne booy bi bàyyi leen ko xel, affaire yooyu. Li tax nag mu ne bàyyi leen ko xel, amaana âge boobu ma toll ba taxaw ci moom, âge boobu moom amoon na ko. Le fait que mu ne ma bàyyi leen ko xel, bon, peut-être am na lu mu gis ci man. Te bi lépp jeexee, invité na ma, ma ñëw fa ànd ak Mara Dieng ak sama xarit bi may dem ci anniversaire am ni Baye Niass, ñu toog ci bureau, mu conseillé ma, wax ak man, xamal ma li nga xam ni mooy jàll ndaw, conseillé ma lu bari loo xam ne moom lii boo ci tegee sa tànk, lépp loo lu waay am ci musique mën nga ko am.
Waaw, parce que Youssou, man loolu daf ma xawoon a jaaxal. C'était la première fois ma gis Youssou Ndour jël benn jeune rek yéeg sur scène am. Youssou Ndour nga xam ne soit da ngay def première partie, mais Youssou Ndour kenn du ko daw.
Wala nga ñëw répétition.
Wala nga ñëw répétition. Mais Youssou Ndour ñëw rek ne Sidy kaay yéegal la, taxaw wax loolu. Booy Sidy, nu mu demee noonu sa diggante ak you? Non, loolu il faut muy leer Sénégalais yi.
Waaw, mais Suma diggante ak moom papa la ak référence.
sa diggante ak Youssou.
Jour boobu dañ toog ba ci suba si, ma dégganteeg suma papa Mbaye Dieye, mu ne ma tey sa papa yow la invité, na nga ko préparé ay 11 heures. Ma ne ko ah mais man ban xaw ma ban son laay yéegee, man répété wu ma. Mu ne ma ah non, yow ndaanaan nga nag. Ma ne ko ah mais amul problème. Ci laa jógee woon benn dîner de gala bu ñu ma invité woon, ma jaar fa parce que xam naa ni moom di yéeg way bi moom suñu borom def na ko ci ñun. Mais nag bon, contentement bu mag la woon parce que tamit yéeg ci scène bu mel ni Youssou Ndour, bokk ak moom micro, loolu ndam la. Ndax ku ne yàgg ngaa toog classe wala nga toog sa école wala sa ruq di déglu son Youssou Ndour di rêve mel ni moom.
Ah, loolu dëgg la, mais keroog la nga way booy mënutoo ko way, da nga ko tàndu.
Non, bien
Non booy, mënutoo ko booy, da nga ko tàndu, bàyyi sa li ngay def. Léegi bu ñu jógee ci foofu, ñu wax ci Sidy Diop par rapport ak li muy pare nii. Sidy, il pare, yaa ngi pare affaire bu doy waar.
Si.
Mais Sidy, doon ci may tuuti ñu xam lan la.
Ñi ngi, non, loolu kay du ma ko maye. Loolu dama koy jaay.
Mais Sidy, may ñu ci.
Loolu dama koy jaay, loolu dama ko maye.
Ah.
Waaw.
Booy Sidy, kon xaalis bi kon resegul ba léegi.
Mi ngi waaj a génn, incha Allah, na ko.
Non mais su ma nee may ñu ci, ça veut dire waratoo lu jaay parce que Sidy, su ma nee xaalis bi reesagul.
Non, boo déggee li tax le fait que ma ne dama koy jaay, pas jaay xaalis, maanaam damay bàyyi nit ñi ñu toog xaar ko, yàqamti ko.
Mais ñun nga ñuy may as tuut au moins nga ñamal leen.
Bu ma ko wax, gars yi dañ koy dagg.
Non, duñ ko dagg Sidy, non non non, man du ma ko dagg.
Bëgguma ci génne benn parole, loolu maa la ko ñaan, may ma ko.
Ah, ma may la ko.
Incha Allah bientôt rek mu génn, waaw.
Ok gars yi, comme bañ na wax ci loolu, Sidy, sa digganteeg SODAV, xaalis bi ñu la jox ci mbas mi nii. Dégg naa comme deuxième vague bi ñëw, yaa ngi koy pare, il pare jox nañ la 5 millions.
Ah bon?
Oui. Dégg naa ak yeneen gars yi ay 120 000 francs ki ay 12 000 francs, yow 5 millions. Léegi ñoom, yow loolu lan la moo tax ñu jox la loolu? Li nga xam ne père la wala lan la?
Déggal, mais ku la wax loolu?
Non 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 non, c'est juste réponds-moi.
Ah.
C'est-à-dire que ouais.
Loolu de yëguma ko vraiment.
Ah, mbas mi joxuñu la xaalis.
Yëguma ko de. Fii ñu toog de laa ko yëgee.
Fii nii, fii nii.
Waaw, fii laa ko yëgee de.
Sidy, Sidy, bul ma ne lekkoo dara.
Su may coupé di woo SODAV, fii de laa ko yëgee.
Kon yow mbas mi joxuñu la xaalis yow en tant qu'artiste.
Fii de Man ni kay fii laa ko yëgee.
Non, laaloo dara.
Ci kàttanu Yàlla, fii de laa ko yëgee.
Ah.
Soxna si, wax la kii.
Non, amul wax la kii, Sidy, Sidy, waxal wax ji.
Fii de laa
Parce que non mais attends, Sidy, jox nañ la xaalis.
Man daal
C'est-à-dire que dañ la ne boo lekkee bul wax.
Ah.
Waaw, parce que groupe la.
Man daal Man daal fii laa ko yëgee.
Lekk nga, ñeneen lekk noonu.
Léegi nag ñeneen ñi lekk laa gisut ñu wax. Nga bëgg man ma génn di wax. Ah, soxna si.
Waaw, mais parce que bëggoo wax.
Am déet.
Parce que bëggoo wax.
Sama xarit nga yow sax, man nga faral.
Non, du loolu.
Ñi lekk laa gisut ñu wax. Am na ñu lekk, ñu lekk ñu, man daal gisuma ko.
Non, amul problème. Li muy bañ xam naa ko. Day bañ ñu envahir ko ak fansam yi ak xam nga, mais xam naa day bañ ama awa ama ñëw xaw ma, mais Awa Ama mooma kan la?
Kooku sama doom la.
Oui.
C'est ma fille.
Mais lan moo waral boog moom kenn du jege Sidi Diop, kenn du laa Sidi Diop?
Waaw, loolu Yàlla moo koy def. Xam nga, woykat bu nekk day am koo xam ne suñu borom moo la koy nattoo. Melul noonu ci man rek, mel na ko ci Ama Balde. Moom Sidi Diop mooy woykatam, Ama Balde mooy mbërëm. Bëgg nag du ci man, du ci kenn, Yàlla mooy def loolu. Yàlla mooy def jël mbëggeel def ko ci xolu nit, mu xool la bëgg la te Yàlla rek tax.
Comme ni Ndeye Gueye di def aussi tamit.
Waaw.
Ci yow ak ñeneen ak ñeneen. Parce que Ndeye Gueye si yaay la ci yow, mag la ci yow, lépp la ci yow. Ah, sa digganteeg sa fans yi aussi. Mbaa saafante bi neex na? Parce que maa ngi dégg yenn fans yi ñu naan leen rek mooy sa cat yow. Duñ la woo téléphone ba nga jël. Suñ la def loo vidéo pour anniversaire, dégg naa nga naan leen non, c'est-à-dire fi la jëndee jaar. Booy bàyyi leen loolu. Te yow yaa nga nekkoon foofu, nekk ak ñoom, di génne sa album jox. Non, waaw, da nga may déglu.
Mais déglu ma rek, père.
Sidi, Sidi, da nga may déglu.
Père, da nga man ngay
Bi ngay def sa promo, bi ngay def sa promo, da nga leen a woo.
Da nga may déglu.
Ànd ak ñoom ñu dugg ci oto yi di la tàccul.
Waaw, dama ne la.
Léegi mu
fii nga toog, fii nga toog nii.
Bàyyi loolu.
Fii nga toog nii.
Waaw.
Boo yéexee tuuti, barke Serigne Saliou Mbacké kee sama ginnaaw xam ne boo yéexee tuuti ñu fees fi dell. Boo xoolee salle bi ni mu mel sax, nga xam ne chaque jour fii nit ñi dañ fi nekk. Man aw ma ay fans, man famille la am. Fii chaque jour fii la ñuy nekk ay 23 heures ba fajar.
C'est que
Man ak ñu ñi ngi déggante. Loolu da nga may déglu rek ma wax la, ñi ngi déggante, ñi ngi gisante. Appel yi ma gis, wax dëgg Yàlla maa ngi koy jël. Munu ma nag peut-être jël appel yëpp te yooyu dama koy jéggalu ndax ki la bëgg rek la sonal. Mais appel yi nga xam ne maa ngi koy gis, maa ngi koy jël. Démb ñun ñëpp ñoo nekkoon doonu studio ba 8 heures. Bu ma ñëwee sangu, julli, ndékki ak gars yi tëdd. Maa ngi yeewu léegi, yéen a ma yee. Donc sama portable sax maa ngi koy laajte seen kanam. Am na ñi ma woo, bu ma paree nag ci laay mën a rappeler, mais ci diggante bi ñi la woo ñëpp dañ naan jëloo leen. Fekk boobu man dama leen doon liggéeyal li ñu kontaanee bëccëg bi ma nekk di nelaw. Mais man du ma gis benn appel te du ma ko jël ndax benn numéro laa yor.
Non, kon ñoom dégg nañ ko.
Benn numéro laa yor depuis 2007 ba tey, benn numéro laa yor. Kon su ma bañoon appelu nit ñi dama koy.
Mooy 77 bi xaw ma.
790 bi.
Ok.
Booba rek laa yor.
Ok, 23 xaw ma 13 xaw ma ah.
Waaw, ok, 23 13 ma xool ko ngeen di jot.
Gis nga da leen di sànni Sidi. Sidi, bàyyi ngay def Sidi.
Non.
Mais Sidi, mais Sidi Non, mais Sidi célibataire Sidi célibataire ou marié?
dafa loolu amu ci ñoom ñoo ko moom. Man célibataire la.
Ah, kon kay loolu moo waral ko. Mais Sidi, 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 lan moo waral ngeen di dikk xale yi ay takk ñuy toog?
Mais nag naa la xamal ne man def naa nag interview ku ne, mais nag suma père bii nag am na fit. Ngeen di dikk xale yi.
Non, mais si Sidi, non, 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 Sidi, demal naa, Sidi, demal naa, bàyyi leen booy yi ngeen di dikk. Ñu am yaakaar di toog di xaar.
Ah.
Mais si xam nga man bi ma amee ne Sidi laa am, dama def investigation.
Ah bon?
Am ñu ne ma non, Sidi la ñuy xaar.
Am ñu ne la.
Sidi la ñuy xaar.
Mais tur bi wax ko gars yi.
Non, du ma ko def.
Non, mais mais man maa la May ma loolu.
jamais, parce que Sidi du ma ko def. Du ma ko def.
Waxal turu ñu ma
Non, du ma ko def parce que nee nañ Sidi, Sidi, bàyyi booy yi ngay dig te Sidi te nga wax xale yi ne leen.
Waaw, ñaanal.
Takkoo da ngay liggéey.
Ñaanal ma Yàlla. Ah, mais nag liggéey nag ak takk ñoo ànd.
Kon kañ nga takk?
Ah, mais bientôt incha Allah.
Un mois, 2 mois, fii ak kan?
Non, Yàlla rek nag moo xam li ci sama kanam. Waaye daal li nekk ci sama xol mooy maa ngi waaj incha Allah suñu borom yeggaleel ma ko ci jàmm ci sama projet yii ma ne ma génn ci takk sama soxna.
Kon ku fi ne? Awa xaw ma gel boobu nu mu tudd. Ah,
Man daal maa ngi Waaw, maa ngi ñaan Yàlla.
Yaa ngi ci kan? Sidi waxoo ji de.
Waaw, léegi ma takk daal. Waaw père tamit lii lan la? Li ma jàmm.
Waaw, mais non, xam naa ne da nga nekk ci yoon ah.
Mais
Te vraiment da nga am engagement. Donc du coup nañu bàyyi nga tàggatoo gars yi. Parce que li ñu bëgg wax yëpp xaju fi.
Dëgg la.
Vraiment. Mais kontaan nañu trop ci dalal bi, ci ñëw bi aussi.
Fii la, fii la.
Ci dal bi aussi ah.
Fii la paix, fii la
Di wax ne sa fans yi aussi ñu toog xaar. Man moom, c'est ce que je dis tout le temps. Il faut pas ngay écouter yenn fans yi, mais il faut ngay écouter mélomane yi. C'est très important ci musique. Parce que musique dafa am âme.
Dëgg la.
Te day dund. Te da nga laal loo xamante ni da nga ko wax léegi. Ku Youssou Ndour teg sur scène, teg la loxo, du ay caaxaan. Moo tax sànq au début ma ne la màgg naa, je suis responsable. Wax jooju may wax, yaa ko wax.
Dëgg la.
Te boo ko waxee dafa am foo ko teg. Sidi, lan ngay tàggatoo ak askan week àdduna bi?
Bon, xanaa di leen nuyuwaat, di leen nuyu tamit yéen, di am contentement bu baax a baax ci dalal bi ak waxtaan bi. Bëggoon naa mu gën a yaatu. Peut-être xam nga li ma war a dem jouer ji la moo tax mu gàtt, mais bëggoon naa mu gën a yaatu. Ça fait plaisir ci waxtaan bi tamit. Sénégalais yi namoon nañ ma, fans yi namoon nañ ma. Bon, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen dellowaat sama jëmm ji, di leen xamal ni man lépp lu ma mel rek ñoom la, seeni jëmm, ndax li ma génnee ñoom ñoo koy déglu, ñoom ñoo koy partagé. Bu duggee ay millions millions de vues, ñoom ñoo koy partagé. Ba barki démb li ma mujjee génne, Yàlla buy taw ngay fobee rek, Affaire boobu fu mu munti yegg du man. Waaye rek Mooy yëngal bi.
Ak beneen, ak beneen. Ma yëngal bi, maa yëngal.
Waaw, yëngal la, waaw, yëngal la. Xam nga loolu fu mu munti egg tey jii ñoom la. Donc maa ngi leen di dénkaat sama jëmm ji, di leen wax nag Sidy mi ngi leen di waajal single bu neex bu ànd ak vidéo boo xam ni incha Allah bu ñëwee dinañ kontaan. Ak sama album tamit maa ngi koy waaj ak suba teel, incha Allah 2021.
Incha Allah.
Di leen béggee, di wax nag waa Gambia nañu ma xaar le 2 janvier.
Incha Allah.
Maa ngi war a ñëw ànd ak Njax foofu ca Gambia. Nañu ma xaar Gambia yépp. Sidy Diop, incha Allah 2 janvier biir Gambie du yomb, incha Allah.
Mais lan ngay wax waa Super Events?
Waaw, maa ngi leen di béggee, di leen nuyu, di leen wax aussi bonne continuation. Sidy Diop tamit seen Sidy la. Heure bu ngeen ma soxlaa rek, amul benn problème, ñu gisee, ñu toog waxtaan détaillé ci affaire yi. Du ma fàtte aussi, xam nga, di dugg ci hôpital yi, hôpitaux yi, di nuyu ñu fa nekk. Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen kër. Ñi nga xam ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom génne leen ba ñu mën a delluwaat seen njaboot. Ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi, Yàlla xaare leen àjjana, Yàlla dolli jàmm. Te mbas mi tamit nekk ci dëkk bi, Yàlla suñu borom teggil ñu ko, parce que bu ñu fi toogee aussi ba jóge fi te waxuñu ci mbas mi, waaw, day mel ni intéressé wuñu. Te lu intéressant la. Di waxaat Sénégalais yi nañu xam ne lu am la te lu doy waar la. Donc nañu sol masque yi, nañuy utiliser gel yi, nañu topp, xam nga, mesures yi ñu digal. Te xam ne lu yàgg méttiwul. Yàlla nañu ko suñu borom teggil ci barke Serigne Saliou, mu jóge fi, kenn ku nekk delluwaat ci sa liggéey. Waaye tamit suñu ministre bi, ministre de la culture, maa ngi lay ñaan nga bàyyiwaat xel bu baax a baax ci musiciens yi, parce que ñun, waxuma la ñun, mais li nekk ci suñu ginnaaw daa bari. Ñun bu ñu joué, batteur bi, claviste bi, guitariste bi, choriste bi, kenn ku nekk boo ko fayee. Man gis naa ay musiciens yoo xam dañu jël seeni clavier ak seeni guitare Parce que gor dafa sonn, du yalwaan, te dafa am ñoo xam dañu rus a ñaan.
di ko jaay si.
Am ñoo xam ne mën nañ ñëw tey ci Sidy Diop wax ko waaye jox ma lii ma faj ko, ñu ñëwaat ñaareel ma faj ko, mais bu yàggee ay gor lañ, dañ naan non, xaar ma jël sama dara ma jaay ko, parce que ci lii ma ne xaw ma kañ lay jeex. Gis naa ñu jël seeni instrument di ko jaay, comme li Ngone Ndour woote noonu suma tata, lu am solo la. Nañu gëstuwaat xel musiciens yi, parce que defuñu lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw, suñu public lañu am, sénégalais yi bëgguñu, te ñun kenn mënuñu génne Sénégal.
Déedéet.
Bu ñuy jéewul ku ne toog sa kër, da ngay mel ni dëkk bi day mel ni weeru koor.
Du ñooy Burkina.
Waaw, ñun ci dëkk bi la ñu dëkk. Nañ ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, ah, bàyyi ñu ñu ibbi saal yi, ñu dem daan suñu doole, parce que bu ñuy joué ñi ci gis seen bopp daa bari. Videur yi taxaw ci buntu boîte bi dañuy gis seen bopp.
Ñëpp kay.
Yóbbu seen kër.
Taximaan.
Taximaan yi dañuy ñëw taxaw rang.
Jaaykatu masque yi sax léegi.
Jaaykatu masque yi, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Fii di boo waree joué wala keneen ak keneen foo kenn ku nekk di nga génn dem uti yére boo sol, ñu bari dañ ci gis seen bopp. Donc loolu daal lu ma doon lancé la. Bu amee nag wax bu ñaaw, maa ngi ciy jéggalu. Li ci rafet yëpp sama gars yi la. Yàlla na jàmm yàlla.
Message bi jàll na.
Merci beaucoup.
Ñoo ko gisandoo ak Super Events. Sidy nee na kat baax na ba nii ba pare de, ndax maa baax de, nee na dóor na ma ba pare. Donc di leen wax ne leen digoon naa leen daanaan, indil leen ko, wanaat leen daanaan, indaat na leen ko. Gis ngeen Sidy li mu wax leer na. Di leen wax ne leen ak Super Events dara du yomb. Man ak yéen ak keneen ak beneen jour. Jërëjëf.
Merci.